Mu dellu wax ni moom Sëñ Tuubaa: yow Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne moo wax ne amul kenn ci sama xeet wi kuy julli ci man lu dul Yàlla dina yebal malaayika yi ñu julli ci moom 10 yoon. Mu dellu waxate lu gën a yéeme, mu ne yow Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ni moo wax ne ku julli ci man ci ab téere, nga xam ne da ngaa bind ci ab téere, bind ab salaatu ala nabi ci ab téere, nee na malaayika yi du ñu dañ di la jéggalul Yàlla feek sama tur woowee mu ngi ci téere boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu wax, nee na képp ko xam ni def nga ab salaatu ci ab téere, nee na feek salaatu boobu mu ngi ci téere boobu, sama tur na ca, nee na Yàlla dina bind malaayika yoo xam ne seen liggéey du lenn dul yow Yàlla, Yàlla nga jéggal waajoo ji julli ci yonent bi ci téere boobu yi. Léegi nag loolu bu ñu seetee nag sëriñ bi lim liggéey ci yoon salaatu ala nabi, nga xam ni ba léegi nii kenn mënu ko koo peeg, yiñ jot a xam rek, te am na ci yoo xam ni lu demee ni Fathul Ghaffar fi salaati alal mahil awzar, nga xam ni dafa boole istixfaar ak salaatu ala nabi, muy téere bu bari leer, bari leer lool, nga xam ni téere bu gudd a gudd la, mu ngi ko def ci istixfaar ak salaatu ala nabi, mu tudde ko Fathul Ghaffar fi salaati alal mahil awzar. Mu Faatu Bichir bi ñu miin wala am ni wal janna, am na boo xam ni mooy kubra bi, boobu bayit yi mi ngi nekk 2000 bayit ak 700 ak lu topp, lépp mu def ko ci salaatu ala nabi. Bokkewul ak muxaddama xidma yi wuute yi nga xam ni sëñ bi lim liggéey ci ay xidma bari na lool. Kon li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne Sëñ Tuubaa indi ko ci téereem bi ne yonent bi nee na képp koo xam ne julli na ci man ci ab téere, Yàlla dina bind ay malaayika yoo xam ni seen liggéey mooy jéggalul waa joojee julli ci man def ko ci ab téere, feek sama tur mi ngi ci téere boobee. Mu del waxaat ne yow Yàlla, Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne moo wax ni ku julli ci man ak julli, malaaka yi dinañ julli ci yow julli gu toll noonu. Moo xam néewal nga ko, moo xam nga bari nga ko, moo xam nga xam ne loo gën a bari rek malaaka yi di ko gën a ful. Léegi nag ñu xool sëriñ bi li mu liggéey ci salaatu ala nabi, nga xam ne fexe na ba taalibe yi leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day falote ci seeni xar kanam te duñ ci bàyyi xel sax, ndax salaatu ala nabi day joxe leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na ci biir téere bi: nuuru nabi yi zaxzaxa zalaama wa rushduhu xat zaxzaxal malaama. Sëriñ Tuubaa nee na leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sori ak lëndëm ba sama jëmm lenn luy lëndëm jege ko, te li koy indi mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay am leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax taalibe yi nga xam ne ñoo jàng xaside yi, rawatina xaside yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa liggéey ci salawaat, salaatu ala nabi, dañuy am leeru yonent bi te duñ ko yëg. Nga xam ni damay wax ni Sëriñ Tuubaa fexe na ba taalibe yi li ñuy tudd turu yonent bi sax duñ ko tudd aw turam te duñ ci bàyyi xel. Li ko waral mooy jàng xasida, ndax boo dee jàng lu mel ni xitma, allahumma salli ala sayyidina Muhammad nangam, allahumma salli ala sayyidina Muhammad nangam, moom jeex nga. Boo paree li ngay tudd ci turu yonent bi ci Muhammad ak yeneen tur yi dàkkanteli kenn xam nu mu toll. Boo dee jàng yeneen téere yi tamit noonu la, doo jàng bayit aw bayit te déggoo mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu lu rëy rëy la, moo tax di jàng xasida yi dina joxe leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullit bi, te leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom seytaane ñemewu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa defoon ko mu nekk liggéeyam, defoon ko mu nekk ak tonoom. Nga xam ne nee naa la xitma la ko tudde woon. Dafa wax ni ribixiya xidmatu nabii ahmada. Su nee xidmatu nabii ahmada rek, jàppal ni mi ngi ci jublu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga mu ne malaktu xayral alamina maa yasur min xidamin inda jihaadin asur. Sëñ Tuubaa nee na defal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay liggéey yu salawaat yoo xam ne jamono yi ma koy def jihaad ju jafe laa ko def, nga xam ne keneen kun yóbbu woon foofa ku dul man leneen ngay tal lu dul def loolu. Nee na jihaad jooju li muy tar tar tar, te Sëñ Tuubaa moom bu nee tar na rek tar na. Nee na jihaad ju tara tar, ci jihaad jooju laa doon def salaat yi nga xam ni moo laa doon def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu dellu wax ci ba tey ci téere bi, bi xormatil Mustafa man sirtu xaadimuhu, mu leeral ko bin nazmi Wan nasri sajaan summa misana. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci xorma yonent bi nga xam ne mujj naa di ab xaadimam, di ab liggéeykatam boo xam ni maa ngi koy liggéeyale ci ni ñuy tudde an nazm, mooy poésie, wan nasru ak wesar. Poésie nag ak wesar, li leen di màndargaal mooy as-saj'u wal mizaanu. Al mizaan mooy li ñuy def ci nazmu, mooy booy way da nga koy teg ci ay peese. Peese yi mooy baxaru yi nga xam ne 16 baxaru yi, bi gën a siiw mooy rajas, moo ci gën a siiw te moo ëpp ci li sëñ bi bind. Loolu nag tekkiwul ne lim gën a yomba tax, waaye loolu xikma sëñ Tuubaa la. Li ëpp ci lim bind ci rajas la ko def. Waaw, nga xam ni rajas mooy mustafilun, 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 mustafilun. Bu dee lu basit la, moom tamit bari na lool, muy baxaru bi gën a jonge ci baxaru yi nga xam ni waykat yi nga xam ni ñoo gën a jonge ci wàllu way. Boo xoolee sax téere bii nii, baxaru basit yi, booy xool boo koy dégg mooy gën a neex ci booy déglu rajas yi. Waaw, li ko waral mooy basiitam, basit moo mel noonu. Basit mooy comme lu demee ni li mu woyee karam na wajjatu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana, mooy mustafilun failun, mustafilun failun, mustafilun failun, mustafilun failun. Baxru ak baxru tawil. Tawil tamit mooy lu demee ni waxaani xafisun xaahirun jalamaane. Mu mel ni sax tawil bariwu ci. Boo xoolee daanaka waxaani rek moo ci ñëw ci biir fulku bi di nekk tawil. Waaw, ak baxru yi des yëpp, mu taxaarit ba mu ta daarit ak bari na baxru yu ba xësëjëk, bari na baxru yu baree bari la, 16 baxru la. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci an nazmu. Nazmu mooy al mizan, lu ñuy peese, nga xam day tege ci balance. Bu tegul ci balance ay wax la rek, waaye kenn du ko boole ci way. Way yombut, bari na ku naan ay way la def te deful way. Way moom bu tegul ci balance ak wax ji lu mu neex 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 dee su ko tudde way, wesal lañ koy tuddee. Moo tax mu ne sajaan, saju nag li ko moom mooy nasru. Waaw, saju mooy lu mel ni li muy indi ci Muxaddamatul Xidma, nga xam ni daaneel yi ñooy nuroo, daaneel yi ñooy nuroo. Loolu mooy saju. Kon Sëñ Tuubaa liggéey bi mu doon def tudde ko salaatu ala nabi, salaatu ala nabi moom la tudde woon xidmatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Te itam li gën a doy waar mooy wax na ni salaatu yi muy indi ay jànq yi salaatu lay doon. Jànq mooy lu bees, mooy salaatu yoo xam ni Sëñ Tuubaa nee na boo doon wër ci gaa yu baax yi, kenn ku mas a indi salaatu bu mel noonu du am. Bi ma nekk ci géej gi, nee na bi ma demee ci géej gi amul benn salaatu bu ma def bu dul jànq la ci salaatu ala nabi. Lil Mustafa wajjatu inda saaxiri inda zaaxiri bikra salaatin xaladat mafaaxiri. Defal naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yi ma nekkee ci géej gi, vague yi muy duusu, defal naa ko fa ay jànqi salaatu annabi yoo xam ne yëkkati na samay honneur, yëkkati na samay daraja. Salaatu yooyu tamit wax na ni mooy moomeelam, mooy moomeelam. Dafa ni matuka yaa xayra baraaya mulki, summa salaatu yaa lay milki. Tagg la yow ngën di bindeef mooy sama pouvoir. Waaw, mooy sama pouvoir, dinañ ci ñëw insha Allah. Waaye julli ci yow nag mooy sama moomeel, mooy li nga xam ne maa ko moom, nga xam ne sama moomeel bopp la, te mooy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.